Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
أمين. وانقاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي. عبدت رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وانقاد سبره
بسم الله الرحمن الرحيم.
وجسدي.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang di leen nuyu te di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu dikk ak yéen ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen, muy Cheikhu Ahmadou Bamba wallazina maahu, muy gaa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhumu ajmain. Nuy jéggulu bokk yépp te di leen dogal ngant ci ni li ñu toog jamono yi yépp enregistré wuñu émission bi. Bokk yu bari ñu ngi ñu doon soññ, waaye xawoon na nekk ci ay yitte rek. Moo tax bi ak féex amee ñu fas yéenee dabu li nga xam ne jotoon nañu rëcc, ndax émission bi talaata la ñu ko daan def, waaye ginnaaw dañ ci am ay bori émission yu nu war a fay, nu fas yéenee dabu loolu suñ kem kàttan, incha Allah. Xam ngeen ne ni ñu baaxoo de waxtaane mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne ñu am tawféexi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jël seen yitte jëpp jëmale ko ci liggéeyal Serigne Touba, waaye seenu ndaw ñu ràppal ko ci wun ngërëmal seen borom tabaraka wa taala ba làq ko. Ñu doon mag ñu baax ñu sell ñi nga xam ne Serigne Touba ne woon na leen saxaabatu rasul ñooy seeni baay ci diine. Ñu doon mag ñu am yitte te am pas-pas te am jom lool te am ngor. Seeni jaloore ak seeni histoire, taarix bind ko ci ay xëtam. Ñu di leen waxtaane talaata bu jot. Tey nag, incha Allah, ci àllarba ji nu fas yéene waxtaane kenn ci ñoom, muy ku yéeme, ku am ab cër lool ci Serigne Touba, di ko yàgg ak Serigne Touba, di ko Serigne Touba wéewalu, di ko Serigne Touba wóolu ci mbirum boppam ak mbirum biiram ak mbirum ak njabootam. Mooy kan? Mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo. Mooy kan? Mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne Serigne Touba ko seedeel ak murit saadi xam. Mooy kan? Mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne lu bari ci bataaxal yi ko Serigne Touba daa bind, murit saadix la koy woowee. Bataaxal yooyee dina am yoo xam ne des na leen ko jàngal ci jataay bi, incha Allah. Mooy kan? Mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo daan naafila kaamilu alquran guddi gu jot di ko def ñaari rakka diirub 50 at ak lu topp. Mooy kan? Mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne moom la Serigne Mor Anta Sali wóolu woon ci njabootuk boppam, waaye moom la Cheikhul Khadim wóolu woon ci njabootuk boppam. Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne Serigne Touba wone na ci dëgg dëggi manooreem, ndax ku dul Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mënoo koo yilif, mënoo koo jaboot. Serigne Cheikh Absa moom Serigne Moustapha Absa, ba muy woy mag ñi ànd ak Serigne Touba, dafa wax Serigne Touba ne ko: yow li nga amee ci ay jikko yu baax ak ay cër ak ay moxor feggu, Lu bari bi mu la dikkalee ci may sun borom yi, danga geesu gaa yi nga àndal jox leen ko. Moo ne loolee Serigne Touba joxe de, keneen ku dul Serigne Touba bu ko sun borom joxaa ak métal la koy def ci boppam, ku ko tudd tudd ko, waaye Serigne Touba daa geesu ñooñam jox leen ko. Moo tax Serigne Cheikh Absa di wax sëriñ bi naa ko: fa makaarimal axlaaqi xad wazaatuha fi saxbika al abraari wal ulamaai, ma in nuridu namuzajan fi qaslatin illa wa nulfiha lada al abai. Unzur ila al mibraari sëñ daam abdakum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaai. Unzur ila nadbil jawaadi masamba fi nafaxaatihi tatra ala alfuqaraai. Hal min mudaanin Ibra Faal fi himmatin ulyan wa sidqun iradatun wa saqaa'i, aw hal min mudaanin Ibra Faati bi ilmihi wa bi yumnihi wa salaatihi wa zakaa'i. Sëñ Mud Lamin Gay laa yudaani fi tawaadu'i liman yati min addu'afaa'i. Ñooñu ñenn lañ ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Cheikh Absa wax na sëriñ bi ne ko kenn ku nekk ca ñoom xoolal daraja ji nga xam ne moom nga ko booleel, loola di cëram ba ko tudd loola am xelam daj la. Ki nu bëgg a waxtaane nag ci biir waye bi ko Sëriñ Cheikh Absa indee dana: unzur ilal mibraari sëñ daam abdakum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaa'i. Waa réew mi dañoo baaxoo bu ñuy tafsir wala ñuy waxtaane waaju baax, bu ñuy waxtaane ñuy naafila kaamil alquran, di dem ba ca naar ya ak arab ya ak yeneeni xeet di ca jëggaani. Waaye doyoon na misaal sëkk taalibeb Sëriñ Tuubaa bu baax bii di Sëriñ Daam Abdourahman Lo, kaamilu alquran mu di ko naafila 50 at ak lu teg, di ko def ñaari rakka te yàqu dara ci yeneen yitteem ak lam war a liggéeylaat sëriñ bi. Mooy kan? Mooy Sëriñ Daam Abdourahman Lo, di doomi Sëriñ Mamadou Lo ak soxna su baax su ñuy wax soxna Mariama Seck. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1854 ci dëkk bu ñuy wax Mewnu Jaxate. Bi mu tollee ci ati dal jàng, way juróom dalal ko jàng, muy Mamadou Lo. Diggante bu gàtt mu wàccab liggéey, Sëriñ Daam daldi woyal ab liggéeyam, muy am njàng alxuraanam ak xam-xamam ci yeneeni loxo. Ku am parcours la nag ci wàllu jàng ak barab yu mu jaar. Jaar na ci loxoy Sëriñ Masata Jaxate ca Mewnu, dem na Cumbuleen di yokk am xam-xamam, dem na Pire, dem na itam ca Sëriñ Madiang Fallo, ci kër Madiang Fallo di yokk ab xam-xamam. Waaye dem na Ngéeg Faal itam ci loxoy Sëriñ Ngéeg. Ba mu toxoo foofu la daldi jàll Mbàkke Kajoor, ca daara ju mag ja nga xam ne université bu mag la woon ci yooju jamono, muy daara Sëriñ Mor Anta Sali, way jur sëriñ bi. Bi mu demee tàmbali dafa jàng, boole nag xam-xam bi muy sàkku ak nangoo jaamu Yàlla gi ak sàmm gi. Sëñ Mor Anta Sali tàmbali di ko bàyyi xel ci biir njaboot gi, di ko gongee ko ab xool.
يقود لي أفضل جود ولي صير الوجود.
Ci biir xool googu ko sëñ Mor doon xool, doyloo na ko ba
ملك العلي الباقي القديم.
Doomam ji nga xam ne mooy Sëriñ Afiya ak Sëriñ Balla Coro, bin tollee ci di bind alxuraan, boole na leen ak sëñ Daam, sëñ Daam di leen bindal ak di leen saytul. Loolu sëñ Moussa Ka nee na weeru koor la, nee na boobu ñu ngi tolloon ci wa ilaa aadin. Liggéey bu rafet bu sell boobu tax nag bi mu jàllee, Sëriñ Mor Anta Sali wóolu ko ba daal di jël Sëriñ Cheikh Coroog maam Cheikh Anta ak lenn ci njaboot gi, féetale leen Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu taxawu li nga xam ne moo di seenu njàng.
بالحرام ومنه من احترى بجدل وتحمي حق المبين.
بما لخلقه يبي.
Sëñ Mor Anta Sali
الذي ليس يبي.
jël njabootam googu di maam Cheikh Anta Gaawaan ak sëriñ Cheikh Coro ak sëriñ Afiya ak sëriñ Balla Coro,
وقاد لي بالأبيض.
Féetale leen
وكان لي بالكرم
sëñ Daam Abdourahman Lo mu di leen jàngal
ولا
ak di taxawu seen njàngum alxuraan ak ya caaju.
لي ما تكرمي.
Mu doon ko teel a bàyyi xel Serigne Touba nag, moom Serigne Daam Abdourahman Lo, bi nu nekkee ci daara ji jëkk Serigne bi di taxawal yoon wi.
بجاه خير الأنبياء أحمد.
Serigne Mor Anta Sali teel a bàyyi xel sëñ Daam Abdourahman Lo tax na ba dénkaane woon na ne
أو خدب ولا تلا وقاد لي.
Sëriñ Daam Abdourahman Lo mii day nan ko may soxna Aminatu Mbàkke saaye bu tollee ci dem kër. Soxna Aminatu Mbàkke doomi sëñ Mor Anta Sali moom maam Cerno borom Daaru ñoo bokk yaari wayjur.
قبل وقاد لي
Bi sëriñ Mor wàccee ab liggéey, sëriñ Touba yor daara ji, sëriñ Daam des ci daara ji ànd ak sëriñ Touba liggéey bi. Sëriñ Touba nag wóolu woon na ko lool.
وبالأمين والأمين.
Ba fu mu daan dem fu nekk rek moom lay batale daara ji.
لم ينهني كفر ولا فسق ولا سر.
Ba ci jamono ji nga xam ne sax sëriñ bi day génn di dem feneen di dolli ko xam-xam ci barab yi nga xam ne ci biir réew mi la.
زال جنابي.
Léeg-léeg daana ànd ak sëriñ Daam Abdourahman Lo lu ci mel ni Njaañ.
ولي
Am na kilifa gu fa nekkat ngu ndax Muhammad al Karim al Fadil. Sëriñ bi daana fa dem, daa am lu mu fay jàng ci xam-xam, daana ànd ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam itam bari na lenn ci ay téere yoo xam ne kilifa googu ko jàngal.
من لوحه والقلم ناجيت ربي السنين.
Noonu la ànde woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi bëgg ko lool, bàyyi ko xel. Wax naa la ci njëlbéen ak waxtaan wi ne la ko sëriñ Tuubaa wóolu woon la ci mbirum boppam, waaye ci mbirum ak njabootu boppam.
يتقبل الكريم بثمن ليس يريم.
Njabootu sëriñ Mor Anta Sali gi itam, ku ci mel ni sëriñ Cheikh Absa ak sëriñ Masamba jàngal na leen.
كرامتي قد يدي.
Wax nañ ne sëriñ Masamba ci jamonoy Tuubaa ja ca la ko sëriñ bi féetale woon sëriñ Masamba mu di ko jàngal.
وكان لي بالأفيد.
Bu sëriñ bi daa génn daa dem fenn itam, moom la daa bàyyi ak daara ji.
يدي.
Am na tawfiix itam bi sëriñ Tuubaa bindee Mawaahibul Xudduus ak Mulayyinu Suduur, moo ko jàngalal boppam sëriñ Daam Abdourahman Lo. Moo taxoon mu amoon ci dégg lool te amoon ci ak yeewuti.
ما ساءني مصحصحا.
Mu àndoon ak sëriñ bi nag ci melokaan woowu.
نزل.
Bi nga xamante ne ji nag sëriñ Tuubaa taxawal na jaayante bi mu yoonu murit.
امتلأ. علما وقبلي خلأ.
Bisub jaayante ba, xam nga ne ajjuma jooju fekk fa woon sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Tuubaa da ko yónni woon mu demoon ci ab yónneen.
ذب لخير الصلاة.
Bi mu dellusee, sëriñ bi wax ko ko, sëriñ Daam dafa daal di jaayante. Mooy ñeenteelu taalibe bi jaayante ak sëriñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor. Ñeent ñi jëkk a jaayante ci la bokk, mooy ñeenteel bi.
هدية البائع المقيم.
Wax nañ ne jaayante ak sëriñ Daam Abdourahman Lo dugal nañu bare ci yoonu murit, ndax bi sëriñ bi wootee woote bi fekku fi sëriñ Daam, am na mag ñooñ dañ leen tekk ne bala ñuy joxe seen bopp dañuy xaar ba sëriñ Daam Abdourahman Lo ñëw, bu ñëwee nu mu def ñu def nii.
لي أنفاق.
Waaye bi mu ñëwee, bi ko sëñ Tuubaa waxee rek, wax nañ ne deng dengi wut, sikki sakka wut, xalaatul, ci saasa rek daa daal di jaayante jox boppam sëñ Tuubaa.
إلي قادة الورى.
Loolu tax nag ñu bari nag bañ gisee sëñ Daam def noonu rek, danoo màbb dal di ñëw jaayante ngir xam gun xam sëñ Daam ak pas-pasam ak taxawaayam.
من ألمي لم ينعني.
Loolu dalay fàttali Seydina Omar bun Xattaab ak duggam ci lislaam tax nañu baree bari daal di dugg.
في مبيع ما.
Ngir Omar dolli na leen aw fit, waaye xam nañ dugg ko Omar. Omar du tirise lu mu dugg rek loolee da cee dem ba jeex.
ولي طيب الثمن.
Mu ànd ak Serigne Touba nag ci barab yu bari. Xam nga ne bi nu jógee Mbàkke Kajoor, bi sëriñ bi di ñëw Mbàkke Bawal, sëriñ Daam Abdourahman Lo ma nga woon ca mbooloo ma. Moom la sëriñ bi defoon sax mu nekk jëwriñi daara ji ci jamono jooju.
من قبلا.
Nekki noonu bi sëriñ bi di ñëw Daaru Salaam ñu ànd, wax nañ ne Daaru Salaam Néeg ba sëriñ ba dëkke woon wala ay néeg yu sëriñ ba dëkke woon, moom sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko sàkketoon ci jamono jooju. Daaru Salaam sëriñ Touba listixaar loo nag ko bi mu fi waaje ñëw, wax nañ ne sëriñ Daam listixaar gi mu ko doon listixaar gis na ci biir mbir mi sax feeñ jamono Cheikh Mamadul Fadel ci barab boobu ak lu bari loo xam ne sëriñ Fadilu dina ko def ci yoonu sëriñ Touba yi, waxaale woon na ko sëriñ bi. Sëriñ bi jógee Daaru Salaam bay ñëw Touba itam mu ànd ak moom. Sëriñ bi sanc Touba ci weeru rajab, ñenn ñi wax jamaada saaniya, waaye nag rajab bi moo gën a siiw. Sëriñ Daam Abdourahman Lo bi mu ñëwee Touba, sëriñ Touba séddale ñeenti daara yi ñu wër ko, moom mi ngi dëkke woon ci penku bi muy Ndaamaatu. Sëriñ Mandumbe Mbàkke moo nekkoon jëwriñ ji nga xam ne moo toppoon ci sëriñ Daam Abdourahman Lo, moo tax ba sëriñ Daam di dem sax moom la bàyyee daara ji. Bi mu nekkee Touba ci atum ba àgg ci atum 1891, Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikhul Khadim feeñ jamono, Sëriñ Touba wolu jëwriñ ya fa nekkoon muy sëriñ Daam Abdourahman Lo, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, Cheikh Massamba Diop Sam, ne leen inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum. Mboolem yi ngeen doon sàkku muy ngërëmul Yàlla dagan gi feeñ tey di Mouhamadou Lamine indaaleel na leen ko. Man ngeen a ñëw kenn ku nekk wax ma la nga xam ne mooy ak bëggam. Ma ñaanal ko mu dellu ci ay bokkam yaatal liggéey ba foofee. Sëriñ Daam Abdourahman Lo nag bi ko sëriñ Touba waxee loolu, dana ko man bi may jaayante yow dama ne la jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, kon dellu ci samay bokk bokku ci. Moo tax sëriñ Daam diirub 65 at, muy bi mu ñëwee ci daara Mbàkke Kajoor ba ni mu wàcceeb liggéey, delluwaatul njàmbur ci ay bokkam. Sëriñ Tuubaa ne ko yow boo bëggoon a dem sax doo mën a dem. Am yu ko sëriñ bi wax ca jataay boobu yu bari. Waaye sëriñ bi daal di koy sancal Daarul Alimul Xabiir ci atum 1891 jàpp 1892, ne ko kon nag mën ngaa nekk fii di wéyal liggéey bi ci di jàng alxuraan ak di ko jàngale. Sëriñ Tuubaa jox ko mbooloo moom nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox, ka ca jiitu mooy sëriñ Masamba Mbakke. Waaye jox ko itam sëriñ Moodu Bousso moom sëriñ Mam Mor Jaara borom Saam ak sëriñ Mor Roqee Bousso ak yeneeni taalibe magi murid yi itam jox ko ñu bari. Bi sëriñ bi nekkee Touba nag ba bëgg a dem Mbàkke Baari Jolof, da koo daal di woolu ànd ak moom, ndax bi sëriñ bi jokkoo diisoo ak sëriñ Mbàkke Bousso, sëriñ Mbàkke da koo xamal ne ko kon da nga yóbbaale sëriñ Daam Abdourahman Lo muy jàngale alxuraan, nga yóbbaale Cerno muy jàngale xam-xam. Sëriñ bi daal di woo sëriñ Daam Abdourahman Lo ànd ak moom Mbàkke Baari Jolof. Mbàkke Baari googu fi la ko sëriñ bi joxe doomi boppam mu di leen jàngal. Njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne mooy ñu jot a feeñ ba toll ci dem daara jamono jooju, sëñ Daama leen dalal jàng.
مستغنيا عن النفر بجنده في قربي.
Xam nga ne sëriñ bi
لم ينهني مبارز.
jox na ko njabootu boppam mu di leen jàngal
إبليس لا يبالي.
Alxuraanul karim jëkk sëriñ bi di dem ci géej gi.
في الأحد.
Moom sëriñ Daam Abdourahman Lo bi sëriñ bi dem ci géej gi,
أو من لقلبه مراد.
Fekkoon na lu jiitu sëriñ bi dem ci géej gi nag sancoon na Daarul Alimul Xabiir, mu daal di dellu ca barab boobu bi sëriñ bi demee ci géej gi wéyal ab liggéeyam.
كان لي بما
Am na tawféexi njabootuk sëriñ Tuubaa gi mu jàngal leen alxuraanul karim ban wattu ko wattu yin wu rafet ba seeni kaamil fekki na Cheikhul Xadim ci géej gi. Bari na ay jafe-jafe yu mu dund bi sëriñ bi demee ci géej gi, ci xoqutaluk nasaraan yi ak lenn ci ay bokk yoo xam ne noonu sëriñ bi lañ te jàpp nañ ne ndamal sëriñ Daam ndamul sëriñ bi lañu di ko gàllankoor ak di ko teg yu bari.
Waaye bokk na ci li mu ñaanoon sëriñ bi muy am muñuk suuf ak kàttanu malaika. Muñ googu mu dëgërloo ko ba mën a dékku seeni lor, waaye kenn mës sa loru ci ab loxoom ci ñooñu.
منصرفا بشفري ناجيت ربي الكريم.
Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi nag, xam nga ne di wëndeelu ba dem barab yu bari.
أنوارها ولي
Bisu Sëriñ Daam Abdourahman Lo bi Sëriñ Tuubaa yónnee woolu ko, bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne ko: "Abdourahman, xanaa danga ma nammutoon?"
صلى على
Sëñ Daam ne ko: "Namoon naa ko, namoon naa la kay Mbakke, waaye bi ngay dem ci géej gi danga maa waxoon ne ma demal Daarul Alimul Xabiir nga toog fa di jàngale alxuraan, te déggaguma nga woolu ma, gisaguma itam sa ndaw, ma toogoon fa rek ca ndigal la ma santoon."
لمن ياتي سيرا.
Sëñ Tuubaa békke lool ne ko: "Bu ñëpp defan ni yow de, lépp dina baax."
قد قاد خير المرسلين.
Sëriñ Tuubaa nag daal di xam ne Sëriñ Daam Abdourahman li Lo mii bu doon ab concours la jàll na.
الأكملين.
Mu daal di jël jigéen ñi nga xam ne ak njabootam lañu, moom sëriñ bi jox ko sëñ Daam ngir ñu muy taxawe seen njàngum alxuraan.
وبالتي العدا قما.
Lu jiitu lool doon na jàngal doomi sëñ Mor Anta Sali yi, li mun naa la limuloon naa la ko mel ni maam Cheikh Anta, sëriñ Afiya, sëriñ Cheikh Coro, sëriñ Balla Coro, ba ci sëñ Masamba ak sëriñ Cheikh Absa.
من للجنان.
Waaye doomi sëriñ Tuubaa yu góor yeeg Cheikh Mamadul Moustapha, Cheikh Mamadul Fadal, Cheikh Mamadul Bachir.
صفا بقائك.
Sëriñ bi nag daal di ko ci dolli leneen, muy jigéen ñee tam mu doy ko ci, sëriñ Tuubaa daal di koy booleeg ñoom.
بمن أدام سويا.
Sëriñ Daam Abdourahman Lo, bi ko sëriñ Tuubaa waxee ne ko am nga ngërëmul sa borom, laaj ko loo bëgg ci jataay bi, dafa wax sëriñ bi ne ko: "Maag sama néegum ndey ak sama néegum baay, bu ci kenn tab bi sawara."
باق يحلم بخير.
Sëriñ Tuubaa ne ko: "Defal nañu leen ko."
خدم ربي.
Mu ne ko: "Bi ci des itam, maa ngi sàkku bépp murit boo xam ne sukk na jaayanteeg yow ba mu tabbi sawara, bu naree tabbi sawara, sama jëmm ji nañ ko feesal dell sawara, ma wuutu ko fa."
أطلب منه السكر.
Sëriñ Tuubaa ne ko: "Loolu de càkkutéef la, kon dañ cay teg ab sart. Sart bi mooy guddi ko jot del julli ñaari rakka du ko naafila kaamilub alxuraan." Loolu moo waraloon
لله حمدي.
kaamilub alxuraan bi mu daa naafila guddi gu jot. Loolu nag def na ko 53 at. Ba ci talaata jëm wàccab liggéey 1943, altine ji jiitu talaata ji, sëñ Daam naafila na kaamilub alxuraan boobu ñaar rakka. Murit bu nekk amelu ko njukkal.
وإنه معمري.
Sëriñ Daam Abdourahman Lo ku yéeme la woon te amoon kóllëre mag ñi mu nekk ndoolan kër Sëriñ Tuubaa daan tarbiyewu.
إلى
Sasoo woon na ci boppam moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mépp mag mu ko jëkk a wàcc ab liggéey dana la jàngal 100 kaamili alxuraan yoo xam ne kenn du ko rax. Mboole mag ñi nga xam ne jiitu nañ ko yépp ten bokkan ëttab sëñ Tuubaa bi, kenn ku ne sëñ Daam jàngal na la 100 kaamili alxuraanul karim, mel na moom képp nag.
تخيرا بالله.
Moo tax Cheikh Ibrahima Fall bi muy waaj a wàcc ab liggéey daa seet si sëriñ Daam.
ملكت أبدل البتاء.
Ñoom ñaar nag ay waay la ñoon, bi ñu dikkee dañoo roofoo ñoom ñaar, songoo,
ويملى لي نفسي.
daal di reetaan, kenn ku ci nekk gësam sa morom, kenn ku ne mel ni lu yëngal sa morom, ñu mel ni luy bëre.
نقل في المنتقى.
Cheikh Ibra Fall na ko: "Ah sëñ Daam, dama woor te bëgg lu ma ndogoo." Ñu ànd ree daal di tabbi ci biir. Ñu teg ci diggante bu gàtt, Cheikh Ibrahima Fall wàcceb liggéey. Bi nu ñëwee yëgal ko sëñ Daam, te Cheikh Ibrahima Fall daa digle woon sëñ Daam taxawu ko wala mu bokk ci ñu koy taxaw.
وآله المكملين إقدام.
Sëñ Daam dafa daal di wax Cheikh Mahamadul Moustapha ak ñoom Cheikh Mouhamadoul Bachir ne leen:
المرسلين.
"Moom de bi may mujjee seet si damaa waxoon ne ma daa woor te daa bëgg lu mu ndogoo. Booba nag 100 kaamil yi la doon wax ngir ma jàngal ko ko, tuutee ci des, benn kaamil la ci des. Dem leen ca wàccaay wa,
في خدمة.
nekk leen ca ak yéen bala ngeen a pare ma fekk leen fa." Laata ñuy noppi, sëñ Daam àggale na kaamil ba nga xam ne moom moo tule téeméeri lu kaamil bi, daan ne lii la Cheikh Ibrahima Fall doon sàkku ci man, door a ñëw ca wàccaay wa.
أحمد السنين كل.
Sëriñ Daam Abdourahman Lo yëmut ci jàngal doomi sëriñ Tuubaa yu jigéen ñi, waaye waa Barzaq, muy soxna yi nga xam ne ci njabootuk sëriñ bi la ñoon, sëriñ bi féetale woon na ko ak ñoom, mu jàngal leen alxuraan.
قلبي افتراء.
Mooy ki nga xamante ne ji dund na te sëriñ Tuubaa ne na sëriñ Daam Abdourahman Lo mës sa jëf lu ko astaxfirullah di fekke, mës sa mooy boroomam. Ànd naag sëriñ Tuubaa diirub 63 at.
Nee na Sëriñ Tuubaa mosu ko wax: "Daam Abdourahman Lo, ana lu tax nga def lii?" Mosu ko yedd, mosu ko fekk ci loo xam ne nii naka su dul noonu la.
إلي قاد مالكي.
Ku yéeme la woon nag, ndax kaamil bi nga xam ne moom la daa naafila guddi ko jot, daa ko def 100 rakka. Am na boo xam ne 100 rakka yi di ko def ñaari rakka bokk.
ربي خدمي.
Kaamil bi ñaari rakka la ko daan def, kaamilu alxuraan. Am na boo xam ne daa julli ñaari rakka yi te kaamilu alxuraan bi mu gaaw lool ci moom.
وجالباب سلمي.
Sëñ Daam di sikki sàkk ndax kaamil bi mat naam déet, ba yàgg mu ne: "Xaaral ma dem jàppaat rek, yees lu ñëw jàngaat ko, moo gën a wóor."
ربي المعين.
Waaye nee na bi mu demee ba jàngaat ba jàppaat ba noppi ba ñëw ngir julliwaat ñaar rakkaa yi kaamilu alxuraan bi, nee na naka la kàbbar rek, ayab alxuraan bu nekk ñëw ci moom ne ko: "Jàngoon nga ma."
للقادر
Ku yéeme.
مسحسعا كل مريض إلى
Sëriñ Tuubaa wax na ci lu yéeme. Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi la Sëriñ Tuubaa doon waxal ne ko: "Daam Abdourahman Lo moo ma teggil mbiri kër, moo tax ba teggil naa ko fitnay àdduna gëj àllaaxira, moo ngi mbokkal ñëpp, teggil naa leen mbugalum sawara." Sëriñ bi daan wax ne: "Mbiri Abdourahman Lo maa ko téye, naaj ko ci sama loxo bi, lu ci génn rek la ca seebe la, waaye mbiram maa ko ne nekkatee ko sama loxo."
من بذل ونعم.
Ay yéemeen àggoon na ci nim daa jàngalee nit ñi alxuraan, ni la ko Sëriñ Tuubaa defale woon lu yéeme ba ay jinne yi nga xamante ne ji ay julli lan moo leen daan jàngal alxuraan. Boo demee Ndaam lu woon la barab ba.
على القدير المنعم ملك الذي له الوجود.
Ab cëram yéeme lool. Xam nga ne bokk na ci ak yéemeem li ngay dégg ci histoire mu am ko te xamaatu guma keneen ku ko am ci yoon yi, muy koo xam ne bi mu wàcceeb liggéey, barab bi ñu koy waajalal muy pax mi, sëñ Basiroo dugg ci biir, Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàpp ci bopp bi, Cheikh Mouhamadoul Fadal jàpp ci tànk yi, ñu wàcc ko ci biir barab bi. Ñetti doomi sëñ Tuubaa yi ñoo mujj ci moom ginnaaw bi ko sëñ Mbàkke bu sa jullee.
دها قلامي والمداد لشكرها.
Sëriñ Tuubaa barab boobu mu ko joxoon mooy Daarul Alimul Xabiir, di barab bu yéeme. Sëriñ Tuubaa ñëw na fa 1912 bi muy ñëw Njaaréem ci 15 fan ya ci weeru Muharram, am fa ab gaawu akub dibéer.
ينخاد لي بلا ما القلب مني
Ca altine ja la fa sëriñ bi déparé daal di way Jurbel.
عسب ربي الماء.
Sëriñ Daam nag ku amoon ab cër la ci Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci cër yi mu amoon ci Sëriñ Tuubaa, am na menn mbokkam mu jigéen moo xam ne
بجبل وفخم.
dafa mas a jaxasoo ak góor gu ko lewut, ab ëmb topp ko ca, mu ne gii gàcce kenn mësu ko def ci askanu Ndaam, duma ko fi jëkke, daal di faatu. Sëñ Daam ba mu ko yëgee xam na li sharia wax ci ku faatu, muy ku rey boppam te tey ko sawara ci jëm, mu ragal ci kookee sawara, daal di bind ab lettre ci sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa tinu ko ba bu mu tàbbi sawara. Waaye sëñ Tuubaa tontu ko tontu bu yéeme. Li ko Sëriñ Tuubaa tontu lettre bi ci la ñuy dikk nii, incha Allah.
بي وأديم السكر بارك للحق.
Sëriñ Daam daa bind Sëriñ Tuubaa ab lettre na ko: "Soxna si nga xam ne moo def jëf ji dey, li mu def xam naa ne sariya bëggu ko, waaye la ma ca tiital mooy Yàlla tëkku na ku ko def,
بالمنتقى المؤيد.
gaaral na ko sawara, te sawara day ñewental naa ko ku bokk ak man lool Mbakke,
وقاد لي بالكرم.
te jëf ja day lu man di def teewut sama mbokka.
ولدنا فانقطع.
Mbakke, bu ma sañoon du dem sawara, te bëgg naa nga tin ma ci ba rikki, waaye sama mbokk moomu Mbakke, bul ma ko seetaanal muy tàbbi sawara, te yow rek laa ci yaakaar."
إلي قاد.
Sëñ Daam Abdourahman Lo waxee loolu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bi mu jotee ci bataaxal bi daa tontu sëriñ Daam Abdourahman Lo lettre bi may waaj a jàng.
الأنبياء أحمدنا المكرم.
Sëriñ bi dane ko: "Alhamdulillahi waxda
أخطب
wa sallallahu taala ala man la nabiya baada
لي خير حلال.
wa baada raddi salaami wa taxiya, ayuha almuridu saadiqu Abdourahman Lo
المنتقى.
alfaani fiyata fanaihi fi llahi tabaraka wa taala wa fi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi alayhi salatu wassalaam.
معرض المعظم.
Faljawaabu huwa anna Allaha tabaraka wa taala yaxfiru laha bacda mawtiha li kawnika muridan saadiqan lii,
من يمين.
lawla dalika la daxalat innaar wal iyaasu billahi taala.
تعظمي.
Falyalam baytu ummika jamian anna kawnaka muridan lii muridi, anna kawnaka muridi huwa sababu najaati min xissi dunya wa azabi alaxira.
Fatim nafsan wa qarra aynan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wallahu ala ma naqulu wakilun. Wa kataba bi yadi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, waffaqahu llahu tabaraka wa taala wa tawallah. Ci Sëñ Tuubaa.
يذكر صلاة العظيم.
Sëñ Tuubaa daa wax sëñ Daam Abdourahman Lo ne ko: gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba ma la fayee ab nuyoo, de loolu am nuyoo, yow mi nga xam ne yaay murit saadix bi di Abdourahman Lo,
وقاد لي خير
yow mi nga xam ne dangaa jeex ci man takk, jeex takk ci Yàlla akub yonentam alayhi salaatu wassalaam, na nga xam ne li ma lay tontu ci sa bataaxal bi mooy xamal la Yàlla sa borom jéggal na sa mbokk moomu gannaaw ba mu faatoo ngir li nga nekk sama murit saadix.
علما بلا
Bu dul woon li nga nekk sama murit saadix nag, ndaw si dana tabbi sawar. Na nga xam yow sëñ Daam Abdourahman Lo ne mbooleem sa néegum ndey ñoom ñépp nekk gi nga nekk sama murit tax na ba mucc nañu ci mbugalum àllaaxira, waaye mucc nañu ci gàccik àdduna. Kon dalalal sam xel te nga feral say rongañ. Lii ma wax nag Yàllaa ci sama seere, te lettre bi Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibillah moo ko bind ci ab loxoom. Lii la ko sëñ Tuubaa tontu.
هدى إلهي صفا ما ساءني مسخ.
Sëriñ Tuubaa mos na ko woolu ci njaareem, jox ko lettre boo xam ne dana ko Yàllaa la ko bind, jaare la ko ci man.
مثلا زال سلمي.
Lettre bi nag boo ci jotee na nga xam ne
امتلأ علما
sa boroom mbaa Yàlla na la toppalatu la dara loo jëfati ginnaaw lettre bi, te na nga xam ne Yàlla dëppoo na ak yow ci looy waxati wala looy defati, te lépp luy sa càkkutéef rek na nga xam ne sa borom may na la ko.
رب لخير أفضل.
Lettre boobu ko Sëriñ Tuubaa bind itam mooy lettre bi may waaj a jàng.
اختلال ولا دواع ولا
Sëriñ Tuubaa dina ko: alhamdulillahi waxda wasalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada, amma baad, fa yaa ayyuha almuridu saadiqu Abdurahman Lo, mata taqu aynuka aynayka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha raddin anka ridan la suxta baadahu abadan, wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala ma yaxbitu fihi amthaluk, fatib nafsan wa qarra aynan wala tashuk fi kawni hada min rabbika ilayka biwasitati, walaw ala man naqulu wakilun wa kafe bihi shahida. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa katabaha al abdu alfaqiru ila mawlaahu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah.
ما كفى.
Sëriñ bi bind ko lettre boobu. Xam nga wax naa la ne la sëriñ Mor Anta Sali moo dénkaane woon ne soxna Aminatu Mbàkke mi bokk ak boroom Darou Mousty lépp,
ولي طيب الثمن.
Bu tollee ci dem kër nañ ko jox sëñ Daam Abdourahman Lo. Ba mu ca tollee ñu jox ko ko.
بالمنتقى وسلمي.
Mu am ko soxna Aminatu Lo. Soxna Aminatu Lo moomu mooy way juru sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Maryamu.
عمري على من أقبل.
Sëriñ bi joxoon na ko soxna Jóob Mbàkke moom sëriñ Touba.
يسر خير المرسلين.
Sëñ Daam Abdourahman Lo doon na ko denc. Xam nga ne bi kooku wàcceeb liggéey, Cheikh Moustapha jox ko soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikhul Khadim.
مبصرا لم
Mu am ci sëriñ Moustapha Lo Abdourahman ak ay bokkam.
يكن والخلاف.
Nga xam ne taxaw na taxawaayu Seydina Ousmane, denc doomi yonent bi, mu wàcceeb liggéey, yonent bi dencalaat ko jeneen doomam. Kii denc na doomi Serigne Touba, mu wàcceeb liggéey, ñu joxaat ko jeneen doomi Serigne Touba moom Serigne Daam Abdourahman.
حاو جوامع الكلام.
Mu am cëru Sëriñ Touba wóolu ko ci waa Barzak, muy soxna yi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi. Am nañ kër sëñ Daam Abdourahman Lo 3 at.
ربي.
Ñu bari ci njabootuk Serigne Touba gi feeñ jamono ci kër Serigne Daam Abdourahman Lo ci Daarul Alimul Xabiir.
سبيل رب العالمين.
Ñu bari wàcceb liggéey foofee, sëriñ bi digle ñu denc leen fa, ak ñeneen ñu wàcce feneen, sëñ bi ne nañ leen yóbbu foofee denc leen fa.
ولسواي
Bokk na ci ñi feeñ jamono ci ab ëttam sëriñ Ibrahima Mbakke moom Cheikhul Khadim, ak sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Cheikhul Khadim, ak sëriñ Murtada Mbakke moom Cheikhul Khadim, ak soxna Muminatu Mbakke moom Cheikhul Khadim, ak ñeneen.
فريا خير المرسلين.
Bokk na ci njabootu sëriñ bi nga xam ne denc nañ leen foofee sëriñ Abdul Muaymin. Xam nga ne bi mu wàccee liggéey, sëriñ benn nañ ko yóbbu denc ko
بالماء عني
ca suufus Daarul Alimul Xabir, ak Sayyiduna Ababakrin moom sëriñ Touba mi nga xam ne bi mu wàccee liggéey, sëriñ Touba dana ndëggoom la suuf attanut, moo tax mu teel a dem.
خير رسول.
Ak soxna Tahiratu Mbakke mi bokk ak Sëriñ Saliou Mbakke lépp, ak Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke mi bokk ak Cheikh Mahamadul Murtada lépp. Mooy koo xam ne bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi muy joxe sëriñ yi, daa yëkkati dara bam julleen ci di géej gi, jox ko sëñ Daam, ne ko: "Abdourahman, der bii laa julle woon ci géej gi ba may dem. Baat ba ma tax a sawar yaa ma ko wax, ndax yaa ne ma sant ma léegi ma war a sant te def la la sa boroom sant. Kon sëb sëriñ ngi ni." Yëkkati der boobee jox ko lenn ca der ba ba mu wàcceeb liggéey, dañ ko booleeg sëñ Daam dencaale ko ko. Bi Sëriñ Tuubaa ñibbee àjjana, jamono naqari lool. Biñ ko jooytoo sëriñ Daam Abdourahman Lo, moo digal Sëriñ Moussa Ka mu woy xarnu bi, tawat Sëriñ Tuubaa jamono ji ak ni mel. Ba mu ko woyee rek la ca soppeeku am. Gis ngeen ca xarnu ba ca njëlbéen ga wala cat la, sëñ Moussa Ka nga cay leelal loolee. Sëriñ Tuubaa nag moo ko waxoon moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo, ne ko: "Yow ak Cerno ak Mamar Afsa yéenay bokk menn at mu ngeen di wàccab liggéey." Ba mu leen ko waxee ñoom ñett, danañ leen bind leen jamax, ñu bind jamax. Mu ne araf wu ci jiitu, ñu ne ko jiim, mu ne Cerno law turam tàmbalee jiim, kon Cerno jiitu. Araf wu ci topp, ñu ne ko miim, mu ne Mamar Afsa law turam tàmbalee miim moo ca topp, kon moo cay topp. Araf wu ca topp, ñu ne ko ayin, mu ne Abdourahman Lo law turam tàmbalee ayin, kon moo cay topp. 1943, borom Darou Mouhty wàccab liggéey ca alxames ja, ñu ñëw wax ko sëñ Daam, mu ne cam jamono ju Cerno ne tudde Daam Abdourahman soxlaatu jooj jamono def fi dara. Ba sedd aljuma, sëriñ Mamar Afsa Lo wàcc ab liggéey. Samedi, dimanche, altine, talaata ja, sëriñ Daam Abdourahman Lo wàcc ab liggéey. Sëriñ Mbàkke bu su jullee ko, Cheikh Mamadou Bachir wàcc ci biir bàmmeel bi, Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal jàppoo ko, ñu tabbal ko ci biir këram gu mujj. Nuy ñaan Serigne Touba dolli ko ay ngërëm te dolli ko ay leer. Bokk yi, loolu mooy sunu émission bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen talaata bu jot. Ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang, ñu ciy waxtaane Serigne Touba ak gaa yu baax yi mu àndaloon. Sunu numéro bii di ñëw nag, incha Allah, dinañ tànnaan meneen mag ci mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba, fas ko yéene waxtaane. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.